Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ko Waaw, mu gën a góorgóorlu daal, ndax moom liggéeyam, gars yi ñu ngi koy apprécier quoi.
Noo gisee liggéeyam? Mais yow da nga koy ñaax.
Waaw, li ma koy ñaax daal, mu gën a góorgóorlu, xam ne mbër yëpp ay magam lan. Xam nga, mu amul mu am parparloo ak kenn, mais nag am na ñoo xam ne maanaam ñu ko Yàlla booleel. Waaw, nit ki nag am na ñoo xam ne ay Yàlla leen boole, mais daal gars yi daal nañ ko def daal.
Jërëjëf.
Seen sœur daal.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi koy dénk ñëpp nag, monde la maa ngi koy
Kontaan si daa mel na nga am loo bëgg doole.
Maa ngi koy dénk ñëpp.
Kana Medoune Diouf sa soppi.
Medoune Diouf ah, ku baax, sama xarit.
Xam nga moom it.
Waaw.
Sama image
nit ku baax, borom Impro TV, waaw, sama xarit la moom.
Fu ma nekk maa moo fa ne.
Waaw.
Muy sama xarit di sama soppe. Borom Impro, ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaar fii ci
ñu ngi koy nuyu, Kooku xam nga kuy maamam. Buur Sine Coumba Ndoffène.
Jërëjëf.
Alaaji, lan nga ma waxal ci mën a waxal avant digal di tëj, lan nga ma mën a waxal ci Buur Sine Coumba Ndoffène?
Ah, Buur Sine Coumba Ndoffène Famak dafa am, Buur Sine Coumba Ndoffène Fandeb am. Ah, ñooñu nag ñoo nekk Jaxaaw. Taxawlu nag daanaka nguuru ceddo koo xam ni nag ci ay valeur lañ ko teg. Ci ay principe, ci njàmbaar, ci ngor. Waaw, ñooñu mën nañ cee fàttaliku rek ni ñoo seede woon Serigne Touba. Loolu nag kenn mënu ko dindi. Tey ji màggal bu ñuy wax màggal, sànq waxuma ci sax. Bu ne benn fête la boo xam ne ñun Afrique yëpp mën nañ cee ànd bokk ko. Màggal Touba la war a doon. Ndax au delà de ndam li mu doon jural l'islam, mais ndamu der bu ñuul.
Donc lu tax?
Ndax bu ci tey Bu ci amul woon ndam, dina der bu ñuul lañuy gën a gàkkal, moom la ñuy gën a, moom moo ci gën a suufee.
Maam Mor Anta Sali.
Ndax li Serigne Touba woote, woote négritude la, woote diine la, waaye woote anti impérialiste la. Ñi nga xam ne dañoo taxawoon ne les races supérieures ont des droits sur les races inférieures et elles ont l'obligation de les dominer et de les civiliser.
Par force.
Tey mu dem ba ay tubaab di ñëw di raam.
Dinu raama.
Jébbalu.
Cey.
Donc je pense que Buur Sine Coumba Ndoffène am na ci am na ci liggéey.
Part de Liggéey bu rëy.
Royaume boobu moo taxaw ba ci Mayakor Diouf nga xam ne moo fa mujjee doon Buur Sine, muy fu am doole, muy Sine ah, des nag c'est différent. ak Jongolo.
Alaaj, Buur Sine Buur Sine dafa xeex Paoskoto wala?
Buur Sine, waaw, dafa xeex Paos, en fait dafa Paoskoto, Pinet-Laprade ko Moom moo ko xeex en 1864.
Pinet-Laprade, d'accord.
Donc daanaka ci guddi li ñuy wax no 30 novembre, la nuit du 30 novembre. Donc le lendemain ci la maam Thierno Birahim juddu.
Judd moo tax waa Daaru Musi di dóor bale.
Daaru Muxti di tirer ay fetal.
Cey.
Nag foofu les forces alliées musulmanes ñoo fa dajaloo. Alburi Njaay, képp koo dégg ci jàmbaar ci Saalum ak ci biir Sénégal, ñoom ñoo fa dajaloo. Maam Mor Anta Sali taxaw xeex fa ba tubaab yi nag nee nañ ñoo gañe, waaye dañ faa fàtte seen kano. Loolu nag xaw ma ba xeetu ndam la. Xam nga tubaab nag ku gañe ba pare fàtte fa sa kano kano ba mu nga buntu mairie Paoskoto ba léegi.
Alaaji daal
Donc ñi dëkk Saalum ñoo fa toog.
Waaw, Walaay.
Donc kenn du ko fàtte.
Moom ngay dugg dem Nioro.
Donc Serigne Touba loolu la taxawee. Loolu mooy ndamul màggalu Touba, ndamu Afrique la, journée africaine la. La war a taxawee. Ñuy fàttali ko rek, président Mamadou Lamine Diallo daan na ko wax, député, ne journée africaine la war a doon. Loolu nag, loolu bu ñu góorgóorloo suñu autorités yi yóbbu ko nag, yóbbu ko Union africaine, ba bis bi bu jotee Afrique gépp ànd ne bis bi suñu bis la.
Macha Allah, am na solo.
Loolu daal Li ci des nag, Seydi Aboubacar Sy Dieng mooy sama taaw.
Koy nuyu. Waaw.
Ah.
Waaw, donc ñu ñaanal ko rek.
Waaw, mooy taaw, moom la tuddee sëñ Babacar la taawam, sëñ Babacar la ko tuddee. Te ngeen ñaanal moom doom tudd sëñ Babacar nag, bëgg naa ko lool de.
Mu doon mu doon
Yàlla yàlla
Bak sëñ Babacar.
Yàlla na la ko Yàlla def.
Ñoo naroon ànd.
Am naa Cheikh Tidiane, am naa Seydina Mohamed, mais daal sëñ Babacar daal bëgg naa.
Dina ñëw de.
Babacar.
Man daal ba ma ko bëggee ba tey ay jigéen laay am. Lii tamit alaaji, lii tamit garaaw na de.
Gis nga Yàlla dafa def dama am soxna fii ci dëkk bi. Sama soxna nekk diggante.
Dëgg, kii nee na doom sëñ Babacar la ko tuddee, Lamine Mbow, macha Allah.
Médecin yëpp naan ko nangam nangam nangam.
Mohamed, Mohamed. Waaw.
Mu judd doon jigéen. Ma toogaat Dakar fële, mu dikkati Babacar Si daal yóbbul, waaye yàlla na la ko Yàlla jox.
Barki sëñ Babacar, am naa doom tudde Seydina Mohamed, am naa doom tudde Cheikhouna Ahmad Tidiane, waaye daal sëñ Babacar am.
Babacar daal.
Bëgg naa sëñ Babacar de.
Waaye yàlla na la ko Yàlla jox.
Waaye amin waay, yàlla na ko Yàlla boole.
Amiin waay.
Ndigal alaaji, ma ba ginnaaw ba nga nuyee sëñ Babacar Sy Dieng ba pare, ma bàyyi la nga nuyu suñu xarit Toussaint.
Waaw, di ñaanal doomam parce que da doon def anniversaire.
Waaw, keroog ñoom ñoo géré xew bi.
Waaw, daana ni ka Toussaint Manga, directeur de la LONASE, suñu xarit la, di nuyu professeur.
ñu ngi koy ziar. Waaw, professeur Djiba, Tito, suñu groupe boobu rek, xam nga gang bi.
Waaw.
Di nuyu Le nouveau directeur général des bourses.
Tito.
Aussi nekkoon fa. Ay nit ñu xam ni xam nañu mission bi. Xam nañu fi ñu jëm. Te li gis nga mbir mi du vitesse bi moo am solo, mooy direction bi am Te ñu ngi ci direction bi.
Direction bi moo am solo.
Et je pense Am nañu yaakaar waa Sandiniéry.
Ma bàyyi la nga nuyu waa Sandiniéry.
Waaw, Joko suukar, Joko suukar nag, man xam nga dama bëgg fruit. Yoo xam nga damay ñëw syndicat, man syndicat école nga laa duggee école. Moo tax da Pikine damay bëgg fruit.
Dëgg la de.
Moom moo ñuy jaay fruit, suñu xarit la, mais bëgg làmb nag.
Ndeysaan.
Tey ñoom ñoo ne ci di soutenir bébé.
Bébé Diène, waaw, Bébé Diène, waaw.
Ndax seen mbokk la. Te loolu dafa am solo quoi. Ay sportif lañ, man wax naa la ko sànq, dem naa ba génne di fa jàngale. Dama bëgg, man dama frontières yi ñu fi tubaab yi tegal gëwuma leen. Ndax tubaab yi décidé rek, congrès de Berlin dajaloo presque 300 et quelques jours, fixer les règles de partage ne nii la ñuy gis nga Gambie gii. Benn buur moo jël benn cadeau, ab jigéenam bu doon kii, mu daal di koy jox cadeau ci buuru Angleterre yi, mu nekk dëkk. Donc yooyu ñu séparé amul solo. Te vraiment man dama gëm ni ay benn askan lañ, ay ñoo bokki jikko, ñoo bokki principe, ñoo bokki jubluwaay. Donc bu ñu ñëwee fii Sénégal, dama leen fi gis ñu nekk modèle, ay modèle lañ ci yar, ci dal. Doo gis ñu ne la Pël Fuuta bi fi sàcc wala moo def lii. Donc esprit boobu nag, su ma leen gisee ñu dugg ci làmb ji, am ci seen mbër di fierté, Jogo Suukar, maa ngi koy
Mais dinañ ma sa laaj la réew mi, dégg naa de.
Nañ ko laaj.
Ndigal sa kàddu.
Laaj réew.
Waaw.
Pël Fuuta yow.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, maa ngi ci nuyu may mon de passage sama jigéen boobu.
Waaw, Mais maa ngi kontaan lool ci plateau.
Waaw, ci plateau bi am na solo.
Tey Plateau bi Ala daw mi nag kawe na lool.
dafa ala daw.
Journée bi xat na, mais rëccu ñu fi ñëw parce que ñi fekk nii, ku ci ne rek dama lay bàyyi xel parce que man lu ma xamul duma ko wax.
Lan mooy defa ndigal, alaaji? Ku mën a waxi defo nga nag.
Ndigo daal, ndigal leen laa koy ñaan.
Waaw.
Te gis naa ni mi ngi ci yoon boobu. Mooy digganteem ak bébé Elton. Maa ngi koy seetaan. Li mu ci mujjee wax, communication bu am hauteur la. Parce que communication bi jëleetu ko xol, mi ngi koy waxee xel. Te xam nga cofeel dafa fort. Bu ñu laalee li nga bëgg, da nga ko war a wane. Te ndigal li ma gëm ci moom ci qualité, xam nga man ak damay bëgg di xool ay qualité. Parce que défaut ñëpp ko am. Mooy dafay far. Te bu faree da ngay gis combat Balla Gaye yi, ni Cheikh Niang di waxee ci Boy Niang, moom noonu lay téye wax ji. Loolu tax c'est extrêmement important. Et je pense que débat boobu noonu entre El bébé Elton ak Waaw, moom xajul ci moom.
Ndigal xaju fa quoi.
Man damay wax li ma gëm. Bébé Elton fii la toogoon.
Nga ni ko ndigal xajul ci yow.
Moom xajul ci moom, ndigal bébé Elton xaj na ci moom. Mais moom xajul ci moom.
Dëgg la.
Parce que ni yëf yi toogee la. Et je pense que dara diggante boobu ay sportif lañ. Gis nga man j'ai fait le taekwondo. Dama la bokk ak ñoo xam ne ñoo bokk classe. Ñu ànd dem compétition, ñu tirage.
Ngeen war a daje.
Ñu war a daje suñu biir.
Nga duma ko ba mu xam.
Ñu xeex ba tëdd ci suuf. Tey moo demee France ñoo may teeru. Ñoom Bokar, ñoom Met Bakary, tout ñooy loolu làmb esprit boobu xaj na fi.
Dëgg la.
Mais xëy na nag am na tension ak wax yoo xam ni bu amee day indee accusation yu sew, mais moom am na capacité wàcce ko. Te maa ngi ñaan suñu sëriñ bi Mu xam naa ni sax moom nekkul foofu, mais communicant la.
Sëñ Cissé.
Lu fu niveau bu ko neex lay waxee, moo tax ma koy déglu. Man aw ma jot, mais dama koy déglu. Te xam na li may wax, mais ni ngi ci war a dox. Xam naa ni mën nga ko. Ndax mu sa supporters yi ñoom ay leader lañ.
Waaw, dëgg.
Am na fu ñuy waxee rek mën nañ faa jaar, te fekk na moom bu ko bëggee ko noonu sax. Waaw, moo tax boo leen dajalee waxtaan, calmer ko.
Incha Allah.
Man loolu rek laa koy loolu laa
Ndigal.
Waaw, maa ngi koy sant si li mu wax nii, dëgg la. Bébé Elton nag fat naa ko sama kër 2 at.
Hébergé nga ko.
Yor naa ko 2 at sama kër, pour ma kaa fay.
Xaaral moo bébé Elton téléphone. Sama téléphone dafa fay, sinon damay dugal bébé Elton.
Wallaay maa ko njëkk a takkal ngemb tamit mu bëre mbapat. Maa ko yóbbu suñ ko fa sama ngi néeg laa ko ngembee, yóbbu ko mu bëre. Yii bi mu amee woo naa ko téléphone na ko dina neexal di wax, mais bul dépassé, bul saaga. Parce que tamit ay Balla Gaye, Aziz Ndiaye dañoo am ay nawle, am ay mbokk, am ay bëgg, am ay bañ. Te am na boo ko waxee dañ koy gëm, te yow li ngay wax waxoo ko ngir dara. Man Jàngal naa ko si lu bay ne ko waxeel nii, defee nii, mën ngaa am Balla Gaye, am Modou Lo, am
Da ngay sóor rek. Daan na fi borom pel bi sax te teew dafa mu ni fan.
Bul wax di saaga ba àgg si saaga mbëri géej waay yëpp. Ma ne ko loolu du ma ko nangu. Loolu la, mais bu ma ko waxee mu gën defaat la ma doon wax, mais man mën naa xupp rek, mais xam nga ne man moos su dee mbóot sax du ma ko rey wala ma koy dóor bay def dara. Wallaahi am ma sa jot boobu. Yàlla xam na li may wax, dama koy wax nii rek mu defaraat kàddoom, mais man am ma Bébé Elton.
Amoo jotom sax.
Lu ma koy xañ ko ñàkk. Wallaahi maa ngi baaluwaat ak ñëpp. Di nuyu nag waa Géejawaay, su ma nee Géejawaay nag Père Diaw.
Mais Balla Gaye duggul ba léegi. Balla Gaye tamit lu ko dal?
Sama téléphone ba fay nag.
Man mi looloo ma dal, sinon ma woo ko.
Ma gërëm nag Père Diaw bu baax a baax.
Père Diaw ku baax.
Émission yi da koy teewlu bu baax. Ku bëgg sëñ Babacar.
Ndigal Doo coupé te du ma laaj parce que coow li fii taxaw seetlu la, coow li dugg na Géejawaay.
Coow yi lan?
Entre Père Diaw, Fadam.
Waa kër Père Diaw génn nañ, am nu mu demee. Coach Bakary intervenir na ci, am na nu mu demee. Da ngay njaboot ci Fadam, di njaboot ci Père Diaw, di famille ci njabootu Père Diaw. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu li ma si wax mi ngi mel ne tey su may jox exemple fii ñu fi nekk, sëñ Cissé mi toog. Yaa ko woo fii mu bàyyi yitte yëpp. Man entraînement laa jóge, reer sax def ma ko, damaa sonn loolu, may ñëw fii daw xel yu métti. Ñëw fii soo fa tegee ba nag di ma toroxal. Man pour man si yow la.
Dëgg la.
Ndax lu ma sikk-sikk ak lu ma bon bon, comme yaa woo ba ma ñëw toog rek.
Dëgg la.
Sol yére bi ma xaw a yaakaar ne tey na sama yére.
Loo bëgg a wax, loo bëgg a wax?
Dagg mooy Fadam. Comme Père Diaw kilifa la.
Mu invité ko.
Yéen a ko invité ba mu ñëw toog. Yéen a ko war a moom doon daa bu doon amoon défaut sax, yéen a ko war a nëbbal ay défaut.
D'accord.
Bu dee boo ko waxee li sax mu déconné, yaa waroon nëbb loolu, yow mi ko dalal si plateau. Parce que loolu lañ naan professionnalisme. Mais nit ki mënoo ko woo ba mu ñëw nga toog ko di ko xas. Tey sëñ si boo ko toogoon fii, xamoo koy ayib sax, nga ngay créer ay sos di ko Non, Fadam moo nekk moo juum.
Kon yow kan nga yaakaar ne moo tooñ?
Man loolu wax naa si, Fadam dafa juum. Parce que tey Père Bécaye ma toog la ñu war a jàppee comme Père Diaw mi toog. Ndax foofu Père Bécaye ma fa toog, même bu defoon erreur duñ ko toog foofu di ko
Sama benn waxtaan bi. Père Diaw buñ ko gis ci comportement am foog ne gone du gone, magum jëmm.
Dëgg la.
Magum soixante nangam am na.
Dafa baax.
Di solo noonu, di jaxasoo ak njaboot.
Boppam di taalibe Seex.
Wallaahi asi.
Dama tëj sama kër. Dégg comme nii rek muy wax wax ju baax ci sama jëmm. Babacar woo ma bii ànd ak Lamine. Woo ma na ma Père Diaw de tey lu ne wax na ko. Ma ne ko kon jox ma numéro bu subaa ma seeti ko. Ma taal sama oto dem fa. Booba doom bi doon tontu Bakar yi tukkeegut. Ma dem fu mu génn visa na ma kii sama doom la. Dama bëgg nga ñaanal ma ko mu tukki, loolu la bëgg. Am benn sëtam bu fa ne bébé la, waaye dafa juddu xaw a wéradi. Mu ne ma kii ñu ngi bëgg mu tukki dem ci papam, waaye boobu ba léegi mënunoo fexe mu am ay këyitam. Ma ne ko nañ bokk def tawasul ci Sëriñ Babacar Sy. Buñ defee tawasul ci Sëriñ Babacar, Yàlla dana ko jox visa léegi. Ci rafet xoluk Jaw. Bi ñu defee loolu, ma génn avant may jël yoonu géej gi, Jaw woo Babacar ne ko nel Serigne Cissé bébé bi kayitam yi génn na. Jaw nit ku baax la, amul benn problème.
Dëgg la.
Fadam mbokk la, waaye li ma koy wax moytul ñu lay dugal ci yenn yi. Baaxul. Ndax yow xale nga ci làmbu nga ne. Yàggagu la fi, waaye bul nangoo dugg ci ay détails. Détail baaxul. Mag na ko moytu, gune moytu ko. Waaye Père Diaw moom mën naa seere ci moom ni nit ku baax.
Xol ba daa rafet.
Xol ba rafet na.
Macha Allah.
Te bëgg bëgg lay waxee.
Macha Allah.
Ñàkkut fulla, ñàkkut fayda, dafa baax.
Macha Allah. Kon nañ ko gën a jox ci rëm daal ak wormaam.
Nañ ko jox wormaam ko. Li kii wax dëgg la, nit doo ko invité toroxal ko.
Dëgg la, am na solo. Macha Allah, am na solo.
Loolu tamit Te ku ne da ngaa amul njaboot. Waa àgg si moom bay saaga, loolu dafa ëpp. Te ñun ay doom, ay njaboot Père Diaw lañ. Man tey ay kilifa ma teel a artu, xam nañ sama jikko. Mais kon wax naa si luy tàkk te du fay, ndax man lu ma Fadam.
Kooku naroon wax? Loo ko naroon wax?
Dañoo bokk ay kilifa, non du ma si wax parce que xam nga tax. Sëñ Abdallah Diouf day sama sëriñ, di sama xarit. Di ma ñaanal, di ma ñaagal. Bi affaire bi mu déggee coow li, ëllëg mu woo Fadam wala kenn, man la njëkk a woo. Ne man ngir Yàlla.
Bu ci wax.
Ngir jëm sëñ Saawi mi nga bëgg bu ci wax.
Loo ko naroon wax laa wax.
Non, li ma ko noonu wax, ma su ma ko waxoon, xam naa ne maa cour de la xeer jëm. Parce que tamit daa am loon te bu ko xale waxee, xale xale ñoo ko mën a, mais du ma si sori. Mais maa ngi koy moom pare, maa ngi koy encouragé, mooy na am hauteur, na am hauteur génn jéggalu Père Diaw, waxtaan moom, xam ne moom moo ne si carrière yoonu, moo ne si làmb. Père Diaw niwut ci làmb, daa bëgg làmb rek, du ñu topp, du ñu jàpp.
Macha Allah.
Te day sonn si ñun nag, wala wax dëgg Yàlla. Ak ku mel ne Lirou Diane, maa ngi koy ñaanal, mooy monument Guédiawaye.
Monument de Guédiawaye.
Muy ko xam nit ku baax la, fi ne nii nii Balla Gaye commencé woon entraînement yi, chaque ngoon day ñëw fi Balla Gaye di entraîné, toog di ko suivre.
Mais Balla Gaye nag, li ma ko waxal bërki dem ba léegi jox ko ma ci dara.
Non, loolu dina la jox, dina ñëw incha Allah, dina ñëw.
Ah, booy neen Balla Gaye damaa jox xaalis.
Non, non, booy dañuy wax, xam nga Sénégal.
Commentaire yi loolu lañ wax.
Gisaguma Balla ba léegi bay.
Non, fan yii nag daa génnoon doon def tour. Xam nga, mais incha Allah fii Dakar dañuy
sëñ lii tamit ba jàmm la.
Lii du jàmm combat bi.
Même ñun feet yi, ñun suñ feet bi ñu war a def.
Dëggal wuyul fii sëriñ bi fayoo leen ko.
Waaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.